Diomaye mi nga xam dafa demoon ci Qatar, mu ne nag dafa demoon ngir lijjanti ci li nga xamante ne nii moo di xaalis ci Karim Wade, parce que Karim Dias ñëw na charge état bi bu baax a baax a baax a baax, wax lu bëri, di wax ci ki nga xam ne moo di dee Bassirou Diop bi nga xam dafa bokkoon ci garde yi nga xam ñoom lañ jàppoon ci problème yi amoon fële ca Ndar, mu mujj wàcc li nga xam ne moo di liggéey. Mu nekk loo xamante ni nii nag Barthélémy Dias ñëw na ci te nee na duñ ko bàyyi noonu. Li mu bëgg mooy ñu topp ko ba mu leer naa ñi, parce que ni mu demee wax na ko, wax na ci lu bëree bëree bëri. Mu nekk loo xamante ni nii nag nekk na lu doy waar, te ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias nag moom attaqué na ñi nga xamante ne nii moo di état de Sénégal bu baax a baax a baax, di leen xamal ni garde yi intéressé wuñ leen. Leen intéressé woon mooy jàpp ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, yóbbu ko li nga xam ne moo di prison. Mais jour boobu biñ arrêté li nga xam ne moo di convoi ba, fekkuñ fa ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias. Kon dafa mel dafa amoon information ni dinañ leen kar tey. Xam naa kon dafa juwaloo ak li nga xamante ne nii moo di convoi bi ba ñoom jotuñu koo gis. Mu nekk loo xamante ne nii nag tey indi na ci ay leeral yoo xam ne bëri xamuñu ko woon. Mu nekk loo xamante ne ni diggante bi lan moo xew ba gisuñoo jot ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Moom it nag tey génn na di wax ci li nga xamante ne nii mooy dàq giñ ko dàq ci Assemblée nationale. Mu wax ci wax ju bëri, parce que xamal na nit ñi ni ko dàq gi nga xam ne moom lañ ko dàq ci Assemblée nationale tamit dara warul ko. Moom bëggut woon a seese fële ci Assemblée nationale, moom dafa bëggoon a démissionner. Di ko tardé sax mooy àtte bi ñu doon àtte ñi nga xamante ni nii mooy garde corps am yi ñu jàppoon fële ca Saint-Louis. Kon daa Barthélémy Dias ñëwaat na ci bu baax, dalaat ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di ko xamal nag ni ko moom bàyyi na xeex bu yàgg, te moom noonu la doon def, da doon woote xeex digganteem ak moom, wàcce boppam, premier ministre bu wàcce boppam ba suufe. Du samay wax, waxi Barthélémy Dias la. Barthélémy Dias daal tey dal na ci kaw ki nga xam ni moo di patron bi nga xamante ne nii mooy njiitul Pastef, dal na ci kawam bu baax a baax a baax. Mu ne Barthélémy moom mayut dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey da koo tontu tontu yoo xamante ne nii di xam ne nag moom ni maire de Dakar moom da cee teg li nga xamante ne nii moo di bakkanam, maanaam du bàyyi kenn mu koy ñëw di ko fuqati ci moom. Kon nag Barthélémy Dias joxe na avertissement ni ki nga xamante ni mooy maire de Dakar moom du ko bàyyi kenn kenn mu koy ñëw di ko fuqarti. Mu nekk loo xamante ne nii Barthélémy Dias dafa yàgg gëm li nga xam ne moo di mairie de Dakar ba nangu koo bàyyi benn yoon. Ci ginnaaw bi nga xamee ne dem nañ fi ay élection, coow li bëri woon trop ci digganteem ak ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Jàppal Ousmane Sonko, bàyyil Ousmane Sonko, mu nekkoon loo xamante ne nii diggante Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, kenn ku nekk di tëkkoonte ba biñ demee ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko am majorité bu am solo ci ensemble, ki nga xam moo di Barthélémy Dias ak coalition am li nga xam ni moo di ñetti député. Ginnaaw loolu nag dégguñ fenn Barthélémy Dias, mais gis nga dindi nañ fi li nga xamante ne ni mooy maire, kii nga xamante ne ni mooy député bi. Wëlbatiku ni dañu bëri tey rumeur yi bëri torop ci maire de Dakar mën na koo ñàkk. Xam naa nag loolu tax ki nga xam moo di Barthélémy Dias génn nag di ci wax, wax ci lu am solo ci digganteem ak maire de Dakar ak nan lañ ko mën a jëlee ci moom ak yooyu yëpp. Barthélémy Dias indi ci ay kàddu yu bëri. Mu ñuy ñaan daal état bi lépp lu mu ciy def nañ si jiital li nga xam ni moo di yoon, te bañ koo def ci doole wala loo xamante ne nii dañ koy jéem a foqarte. Mu nekk loo xamante ne nii kon daal réew mi ci yoon lañ woote ni moom lay dox, foo ko ci mën di am nañ ko ko jox, te bu mas a nekk loo xamante ne nii dañ koy bëgg a foqaat ci rek ci ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias nag nekk na koo xamante ne nii donte ka tàng na, mais nag comme que dañ ko woote woon, askanu Dakar wóolu ko, fal ko ci maire de Dakar, nañ ko bàyyee ak maire. Bu fekkee nag yoon moo tax dindi nag moom, ñu xam ne loolu yoon moo ko dogal. Mu nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii ñu ngi ci tànki pour wàcce ko fi nga xamante ne nii moo di mairie Dakar. Du samay wax, wax yi rumeur Sénégalais yi la. Di leen wax bu leen fàtte abonné, su di like, di partager vidéo yi bu baax a baax a baax. Di leen ko fii la lépp di leen remercier Buzz.